Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Macha Allah, xale yaa ngi noonu taxaw def seen ñeenti rang, góor ñi ñaar, jigéen ñi ñaar. Ñi jël seen drapeau def seen poche, ñi jël seen drapeau teg seen wet. Macha Allah. Macha Allah. Macha Allah, xale yi nag dañuy dóor seen loxo pare gestu. Gestu nag mooy aveugle. Xam naa ñoom Cristiano, ñoom Messi lañ ko gën a xamee, ak ñoom Bellingham. Waaye xale yi ñoom moom la ñuy def, ñoom dañuy màjj aveugle ñoom it. Macha Allah. Macha Allah. Macha Allah. Izra mooy jiwal lu baax. Bu ko defee nga mën a góob lu baax tamit. Macha Allah. Macha Allah, xale yi ànd noonu tourné jàkkaaroog Baye Ndiouga Mbengue. Macha Allah. Nee na ay amal, jëfal lu baax tan jax ngir mën a réussir ëllëg. Macha Allah.
اقرأ. اقرأ.
Na ko jàngal.
تفهم.
Soo bëggee comprendre sa diine. Allahu akbar.
أصدق تسلم.
Nen.
السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم.
Macha Allah, xale yi ànd noonu. Usduqu taslam mooy waxal loo xam, def loo xam, boo tëddee mën a nelaw. Àndandoo nuyoo, dalal gan yi leen ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, ñëwaat taxaw jàkkaaroog parents yi.
ارفعوا.
Macha Allah.
ارفعوا.
Waaye macha Allah waay.
ارفعوا.
Xale yi seen chorégraphie bi ànd na trop waay. Macha Allah.
ارفعوا. قرآن.
Nee na leen alquran, ñu ni ko mooy suñu constitution. Macha Allah.
إسلام.
Mu leen islam, ñu ni ko islam mooy suñu diine. Macha Allah.
إيمان.
Mun leen ngëm-ngëm te mooy iman, ñu ni ko mooy xubnaa, mooy lu ñu Yàlla xéewale. Allahu akbar.
العلم.
Mun leen xam-xam, ñu ni ko xam-xam nag mooy suñu métier, ci la ñuy dox, jàng ak jàngale. Macha Allah.
العلم. تحركوا.
Aha. Aha. Ha. Macha Allah, xale yi ay soldat lañ yoo xamante ni ñoom duñ toojal commanda, ñoom borom bi rek la ñuy toojal. Moo tax buñ toojee la ñuy bàkk kenn la, mooy Allahu, Yàlla buur bi fa tabarakallahu. Macha Allah.
ضربا ضربا.
Hay. Allahu akbar. Macha Allah.
ضربا ضربا.
Hay. Macha Allah, fii lay xewee ci daara Soxna Ndey Faatu Buub. Macha Allah.
أنتم أنتم.
Ah.
أنتم أنتم. أنتم أنتم.
Ah.
أنتم أنتم.
Aywa.
أنتم أنتم.
Nee na leen yéenay ñan? Ñu ne ko ñun ñooy waa kër buur bi, ndax ahlul qur'ani hum ahlullahi wa xaasatuhu. Mu ne ko yéenay ñan? Ñu ne ko ñun ñooy soldaari borom bi. Macha Allah. Allahu akbar.
أنتم أنتم.
Waa kër buur bi.
أنتم أنتم.
Soldaari buur bi.
أنتم أنتم.
Waa kër buur bi.
أنتم أنتم.
Soldaari buur bi.
أنتم أنتم.
Waa kër buur bi.
انتم.
السلام عليكم يا أهل القرآن. وعليكم السلام يا أهل الله. قولوا سبحان الله.
Subhanallah, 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 subhanallah. Subhanaka rabbi subhanak, subhanaka ma a'zama sha'nak. Nad'uka wa narju ghufranak, nad'uka wa narju ghufranak.
Subhanallah.
Aywa, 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 aywa.
Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
Aywa, jalla Allah fi kulli kawni Allah, almahu nurullah wa dhikru rabbi fi daqati
qalbi yahtifu bismillah. Khalqullah sunullah ma a'la wa abla. Allah.
Subhanaka rabbi.
Subhanak.
Aywa, subhanaka ma a'zama sha'nak. Nad'uka wa narju ghufranak, nad'uka wa narju ghufranak. Subhanallah.
Subhanallah.
Aywa, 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 aywa.
Subhanallah.
Aywa, subhanallah. Aywa, jalla Allah fi kulli kawni Allah, almahu nurullah wa dhikru rabbi fi daqati qalbi yatifu bismillah.
Khalqullah sunullah ma a'la
wa abha. Allah subhanaka rabbi.
Subhanak.
Aywa, subhanaka ma a'zama sha'nak. Nad'uka wa narju ghufranak, nad'uka wa narju ghufranak. Subhanallah, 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 subhanallah. Aywa, bimahdiika wa ala li'aibati
النغم بمديحك
لي الكلم وعلى لأئبتي
النغم. همت رؤيا
نحوكم فبك الأرواح تنسجم،
فبك الأرواح تنسجم.
مما تضاءل وانجابت بالنور ظلم، وتمايلت الدنيا فرعا وتغنى وتغنى أي شهب مهديك طاب لي الكلم أو على لئا أي شهب مهديك يا الكلم وعلى
لأحبتي النغم.
موكم همت رؤيانا وكم فبك الأرض
وتنسجم،
فبك الأرض
وتنسجم.
ومشت في الأرض عدالته فتآخى العرب والعجم، قد ألف بين قلوبهم وبحبل الله قد اعتصموا. أجب ماضيك طاب لي الكلم وعلى لي
بتي النغم.
أي بماضيك طاب لي الكلم
وعلى لأحبتي النغم.
موكم همت رؤيانا وكم
فبك الأرواح تنسجم،
فبك الأرض
وتنسجم.
الكون أضاء بمولده
وتبدد بالهادي ظلم والأرض تهادت من
كرب فصبور الروض تبتسم.
إيه فالصغور الروض تبتت أجا بماضيك. أيوة وعلى لأئبتي أي بماضيك طاب لي الكلم وعلى لأئبتي
النغم.
موكم همت رؤيانا وكم
فبك الأرواح تنسجم، فبك الأرواح تنسجم.
فبك الأرض. Ay wax ma noon nga ma wàcci bañ ma saak may ku amul, ma noon nga ma saak def mab ceddo may ku gëmul, ma noon nga ma saak def mab lu ma noon nga ma saak def maw rabu deej e ma noon nga ma def ku deful,
Dégg defu ko gis.
ma noon nga ma def ku dee ci b
Lay ñu koy sarax.
ma noon nga ma def ku nuy woo,
Loo di kooko joxoñ.
Ma noon nga ma def ku nuy xañ.
Bala koy doyadal.
Aywa jaarama yow jërëjëf, yow yaa ma noona dogal ci man lu kenn amul
Kenn amul.
Reenam te doo ko dogal.
Te doo ko dogal.
Aywa jaarama yow jërëjëf,
Yow jërëjëf.
Yow yaa ma noona dogal
Manoona dogal.
Ci man lu kenn amul
Lu kenn amul.
Reenam te doo ko dogal.
Te doo ko dogal.
Jaarama yow jërëjëf,
Yow jërëjëf.
Yow yaa ma noona dogal
Manoona dogal.
Ci man lu kenn amul
Lu kenn amul.
Reenam te doo ko dogal.
Te doo ko dogal.
Jaarama yow jërëjëf,
Yow jërëjëf.
Yow yaa ma noona dogal
Manoona dogal.
Ci man lu kenn amul
Lu kenn amul.
Reenam te doo ko dogal. Aywa jaarama yow jërëjëf,
Yow jërëjëf.
Yow yaa ma noona dogal ci man lu kenn amul reenam te doo ko dogal. I'tidal.
Mohamed, parents yi nee na nga defal leen li nga defal xale yi.
Aywa na ñëw ran.
Ah, parents yi waa.
Wan bur Yàlla lay xeeti cantu lépp ñel na Yàlla Allah.
Gis naa bu woote kii ma wan bur Yàlla lay xeeti
cant lépp ñel na Yàlla.
Allah.
Gis naa bu wóor te kii ma wan bur Yàlla lay xeeti cant lépp ñel na Yàlla Allah.
Gis naa bu wóor te kii ma wan
Yàlla
lay xeeti cant lépp ñel na Yàlla Allah.
Ma jóg di wax dimbali ko bur Yàlla lay loolu leen la ngi ñu sant Yàlla Allah.
Ma jóg di wax
dimbali ko bur Yàlla, alhamdulillahi ñu sant Yàlla.
Ma jóg di fil wujudi ak xol ak wépp ruubu Yàlla def ci jàmm sal. Ma dellu gis gépp ko yëngal ak dalloo fa moom la bàyyi ko te moo ko yelloo. Allah gis na bu wóor te kii ma
Allah ma jug di wax
Dimbali ko Buur Yàlla.
Allah alhamdulillahi ñu sant Yàlla Allah.
Ak wépp lammiñ fil wujudi ak xol, ak wépp ruubu Yàlla def ci jëmm sol. Ma dellu gis képp ku yëngal ak dalloo fa moom la bàyyi ko te moo ko yelloo Allah.
Gis naa bu
Woote kii ma wan Buur Yàlla, te xeeti cant lépp ñeel na Yàlla.
Allah ma jug di wax
Dimbali ko Buur Yàlla, alhamdulillahi ñu sant Yàlla.
Allah.
Ma dellu far ko gis bu wér ci xol bi, muy léppi lépp loo fi gis ci dun bi. Ma gëm te wóolu seede loo ko ni bu wér, ne moo di lépp mooy ka feeñ ci bépp mbir. Allah gis naa bu wóote kii ma wan bur Yàlla lay xeeti cant lépp.
Allah lépp Yàlla Yàlla Allah ma jug
Di wax dimbali ko Buur Yàlla,
alhamdulillahi ñu sant Yàlla Allah.
Ma dellu far ko gis bu wér ci xol bi, muy léppi lépp loo fi gis ci dun bi. Ma gëm te wóolu seede loo ko ni bu wér, ne moo di lépp mooy ka feeñ ci bépp mbir. Allah gis naa bu wóote kii ma wan dun Yàlla lay xeeti cant lépp ñeel na Yàlla. Allah ma jukku di wax dimbali ko bur Yàlla. La ñu sant Yàlla. Allah alhamdulillahi ñu sant Yàlla. Allah.
Na ñëpp dem rek tey wax loolu. Mouhamed Sow, ñu ngi lay ndokkeel ci umra bi nga àndoo koog sa waajuru tedd wee Serigne Cheikh bu Alquran. Oustaz Mourtada Gassama moom moo joxe teraanga ji, Yàlla na ko Yàlla fay incha Allah. Enveloppe bi ma yor nag mi ngi jóge ci suñu mbokk, suñu cousin, suñu soppe Serigne Mouhamad Madi Mboup, ma nga ne le toog. Nee na ma enveloppe bi mi ngi jóge ci waa kër Nijaay Ibra Mboup. Nijaay Ibra Mboup ak soxna Ndey Fatou Mboup suñu waajur ñoo bokk ndey ak baay. Kon yéen ñun ñoo leen war a jox, ndax defe naa ñooy seeni sang wala yéenay suñuy sang. Moo xam affaire bi jaxasoo na léegi nag. Ñoom Mouhamed ñe ñun ñooy sang wala ñoom? Ah tey nga waaye ñu jël ko rek. Macha Allah, yal na Yàlla fay leen. Def nañ teraanga ju rafet. Mi ngi nii imam, waa kër Nijaay Ibra Mbuub ñoo fi ak waa kër Baye Góora Mbeng, ñoom ñëpp macha Allah, yal na Yàlla fay leen yu bari. Mbokk yi rot si ñoom it, yal na Yàlla fay leen. Kon su ko defee defe naa ni tari bi des na ab lim. Oustaz Tambédou, sunu Baye Mortala ñang moom itam yegsi na, di kenn koo xam ni dëkkandoo daara ji la ba muy ne ca kër ga ba fii, yal na ko Yàlla fay. Xam naa mudir imam Mamor mi ngi sàkku ci moom mu ñëw yegg fii ci kaw ndend ak ñun. Di dal itam imam Souleymane Ñing, moom itam di dëkkandoo daara ji, di sëriñ daara, di jàngale ci démb rek ci lu mel ni la yendu. Ñu koy ndokkeel ci yal na Yàlla def lépp li fa ndongo yi jàng, Yàlla gën koo barkeel. Su ko defee Oustaz Tambédou, non man nag dama am lu ma seetlu sëñ Cheikh. Oustaz Tambédou léeg-léeg mu gëstu nii, xaw ma nag Seyda tey ngaa changé place ndax liggéey bi mën a wala sëñ Cheikh loolu ci la bokk.
Ah, ci la bokk. Sunna la, sunna. Sunna jeex na. Ay Oustaz Dame Khoule nee na yàgg na maa jox enveloppe. Nee na tey enveloppe bi mu indi, nee na moom imam Mamor Mbengue yoonam nekku ci Seck. Nee na ndax man mi maa woote Ndiouga Mbengue, ndax man lañ tudde bis bi, man lañ ko jox. Moo tax it imam am naa fulla yow moom mi ngi nii saa poos. Waaw, maa ko moom de, mi ngi nii saa poos. Jërëjëf imam Dame Khoule, Yàlla na Yàlla fay. Ah tey loolu dama ko fàtte woon, waaye noonu la ko waxee bi mu yegsee jox ma enveloppe bi, dañu ma tey moom sama yoon nekkul ci imam Mamor borom daara ji. Yow mi nga xam ne yow lañ tuddee bis bi, yow laa ko jox. Jërëjëf Oustaz Dame, moo tax it ak maa am fay, mi ngi nii saa poos de. Waaw, yal na Yàlla fay la incha Allah. Kon su ko defee ba tey itam Oustaz Dame Khoule, daara ji am na ren ku mokkal. Kooku nag Yàlla def na tam mooy sama caat. Waaw, sama caat a mokkal de. Ba pare ñu tudde ma bis bi. Bu ca kanam dina xumb de. Yal na Yàlla yóbbuñ ko jàmm incha Allah. Ah, kon nag ata bokk Oustaz Tambédou yaa ngi koy dégg. Samam caata mokk, loolu jërul ree, samam caata. Waaw, caat lu kay samam caat moo mokkal ba pare man lañ tudde bis. Waaw, loolu moom bu Mohamed moom information boobu. Ah, man de ko ma samam caat luñ ci yére samam caat rek. Waaw, caat rek définitif incha Allah. Acca Oustaz Tambédou, bismillah.
يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا وقب. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع. أفلا تتذكرون. يدبر الأمر من
Rabboo na ci diggante imam Serigne Mamor Mbeng mudiru daara ji ak Kër Demba. Lu fa xew ngeen tàllal ko ci loxo, moom itam ci niñ ko xamee muy borom yitte di koo xam ni xam naa ci moom ñaar yi du dem fuñ ko woowul, waaye loo ko woo bu ñëwee day mel ni moo ko moom. Rafet rafet googu nag ngeen topp ba tey ngeen def délégation mag ñëw, yal na Yàlla fay leen. Waa Kër Demba ñëpp kontaan nañu, macha Allah. Waaw, force mooy sëriñ daara yu jigéen yi ñu ngi nii toog, sëriñ daara yu jigéen yi, soxna Maymuna Faal Kayre, waaw day Kayre, soxna Aïcha Gassama Diop, waaw day Diop, soxna Fatima Gassama Diop, waaw day Diop, soxna Khoudia Dieng Diop, Seyda Zeynabu, waaw day Mbuub Mbuub, Seyda Awa Baba Mbuub, ka ca ginnaaw de laa xamul moom, Seyda Bébé ma de xaw ma ko lépp ba ca ginnaaw laa ba li ca ginnaaw. Ah waaw imam, maanaam soppi bu tax xaw ma ko, xamatuma ko moom nu mu demee noonu léegi daa xam naa kër imam a neex. Seyda Halima Salsabil, waaw kay Mbuub Mbuub, Yàlla Yàlla fay leen. Oustaz També da nga ne am na Seyda boo tuddagul de, moom dañ koo fekk si moo tax. Seyda Khadijatu, waaw kay També També, waaw kay. Nii rek la ñu nekkee. Li tax ma insisté ci lii mooy sëriñ daara yu góor yi ni ñuy defee ku xewle ci ñoom ñu takkoo ñëw taxaw la ba sa bis rafet, ñoom it noonu la ñuy def. Te du ñem ci teewal la, mais dañuy lay defal teraanga ba pare ànd ak yow ci ay conseil. Kon Yàlla Yàlla fay leen, teewaay bi rafet na, ñëpp bég nañu, Yàlla Yàlla sàmm leen te aar leen incha Allah. Kon su ko defee ah yow moo ne madame Mbengue de yemu ci nii dong, yemu ci de, moo yónnee lii de enveloppe bi soxna Zeynabu madame Alpha Mbengue, Italie Thiès, ah Italie Thiès, ah Thiénaba xanaa nag, ok, Italie Thiès Thiénaba moom moo ko joxe. Soxna Zeynab, lii nga joxe yal na ko Yàlla barkeel, waaye la fa desit yal na Yàlla barkeel ko. Joxe bii day fekk si li ngay def ci njaboot gi Serigne Alpha bokk. Yaakaar naa ni Serigne Umar Mbengue démb rek mi ngi ma naan soxna Zeynabu da leen di bàyyi xel bu baax, di leen tudd lu bari. Ni ma bis boo ñëwatee sax sa week-end yaatu moom fokk ñu dem ba ca kër ga moom, man ko incha Allah loolu moom pare naa ko, mu xamal ma taxawaay.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابقات سبقا والسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الرادفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أإذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة وإنما هي زجرة واحدة وإذا هم بالساهرة. صدق الله العظيم. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله يسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة.
Hasbuk.
وصدق الله العظيم.
Takbir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما ما جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. صدق الله العظيم. لا من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى. والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات؟ ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. صدق الله العظيم.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci suñu sang bi Seydina Muhammad, ñoo ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Di nuyu ñi fi nekk ñépp, kenn ku ci nekk rek ci sa tur ak ci sa sant, di ñaan Yàlla jotaay bi Yàlla na ko Yàlla gërëm. Di beral nuyoo suñu kilifa, suñu mag, suñu imam, imam Mamor Mbeng, di suñu mag, di suñu imam, waaye di suñu xarit itam. Ñu ñëw fii nag di yëkkati kaddu yoo xam ne kaddu yi ndigal la, jóge ci suñu imam, imam Njaga Sekk Muxtaar, moo ngi nii ci kaw toog, ànd ak magi jàkka ji di jàkkay Masjidul Adl wal Ihsan. Ci seen délégation ànd na ci ca njiit la di imam Njaga Muxtaar Sekk, suñu baay Pape Gueye ak suñu baay Amadou Mboup ak suñu mag Ibrahima Mboup boulangerie ak suñu mag tamit Ibrahima Mboup mu soda ak suñu Bilal itam, Bilal Pate Seck, ak waa jàkk ji yëpp. Ala kulli xaal, ñi nga xamante ni ñoo ngi fi woon, waaye Baye Mortala di Bilal moom itam mi ngi ci biir délégation boobu. Ci kàddu yi Serigne Ndiaga Muxtaar imam, ci ndigalam mu ne ñu jottali addiye ji suñu xarit imam Mamor, di ko sant, Di ko gërëm, di ko gunge itam ci bësam bi, ñaanal ko ci Yàlla, Yàlla may ko ci ndam lu kawe njortam. Di wax rek ni kaddu yi cant yu néew yoo xamante ni du jël dara ci temps bu soobee Yàlla, mooy imam Mamor Mbeng nekk na ak ñun ci jàkka ji nekkin wa gën, nekkin wa gën moom la nekk ak ñun ci jàkka ji. Ay nit bu ñuy nekk ci benn bërëb bu ñuy jaamoo Yàlla, léeg-léeg seytaane mën naa dugg indi xol yoo xam ni mën naa bokk jubluwaay bi, maanaam ñu ni kii mën naa am gëm-gëm ci lii, waaye kii mën na am gëm-gëm ci lii. Boo gisee ñu tànn turu masjidul adl wal ihsan, loolu la, maanaam turu jàkka ji jëf ja da koo jiitu. Imam Mamor bu ñëwee, lu imam Njaga bëgg a def daf ko cay bàyyi, dalal ci xelam, gunge ko ca ci wéttali ci jëf. Imam Njaga lu mu bëgg a def, imam Mamor da ko cay bàyyi, gunge ko ca ci jëf ak ci wéttal ak ci xel mu dal. Loolu nag moom la ñu nekkee ci jàkka ji. Ko ñu xam ni imam Mamor mii suñu mag la, waaye tamit suñu mag bi ànd ak ñun ci lu rafet la, macha Allah. Loolu rek moom la imam Njaga Muxtaar waxoon ni naa ko wax. Moom nag nekk na koo xam ni ku ne xam na ni moo ñu gën a jekku micro pour waxtaan ci yaatal. Amaana bu ñëwoon dina wax wax ju gën a wér wax ji, waaye ñun moom ay ndongo lañ, fii lañ mën a waxee rek, ci luñ mën a wax rek la ñuy wax. Waaye daal xol bu yaatoo ci imam Mamor ak nekkinam ci jàkka ji, même bu nekkee Makka, imam Mamor bu nekkee Makka mi ngi woote, bu julli desee 15 minutes da ngay gis ne day woote. Bu imam Njaga déplacé woo tuuti rek, man lu ma xat-xat danaa ma dawal dem jàkka ja. Te boo nekkee si jàkka ji, nekk si jàkka ji, léeg-léeg nga xaw a tënku, waaye moom bu wootee rek damay jéem a xool ku ñu bàyyi fële sax daal di daw ñëw jàkka ji nekk fii. Loolu yëpp nag xam responsabilité imam moom moo tax imam Mamor léeg-léeg sax da nga naan imam gi da koo yanu, maanaam boo gàtt da nga naan imam gi da koo yanu, waaye c'est normal, parce que ku Yàlla dem ba ni su may woo saw nit ci seen turu imam laa leen di woo, loolu moom oyoful, ku ko oyofal yaa ko oyofal. Imam Mamor du am benn waxtu woo xamante ni mi ngi ci dëkk bii, même micro bi bu ko yoroon taxaw fii di wax, maanaam julli bu desee 5 minute départ na fi bàyyi fi njuga ak mbooloom ni ñu toll day dem julli ci. Loolu moom jàkk ji yëpp seddal nañ ko ko. Benn jour nee naa ku koy rëbbu baal ba julli des 2 minute nga taxaw ci koñu bàyyi aasa bii rek yoru yet, bu dul julli desee 2 minute rek boo moytul dina romb. Loolu nag ab julli la, te yonent nee na woon ki ngeen gis mu fonk jàkka di def ay jéego dem jàkk di ñëw, seddal leen ko ni borom ngëm la. Kon imaam, waa jàkka ji yëpp kontaan nañ, seddal nañ la sa taxawaay yu rafet ak sa jëf ju rafet sa diggante ak jàkka ji. Imaam Njaga moo jiite wax jooju, moo ñu wax loo, moo ñu yónni addiye ji pour ñu jox la ko. Bàyyi jóge, ñu ngi jéggalu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi. Bu dee man am ñeme na maa wax, damay wax ni maa ngi koy sant, ndax démb lu mel nii moom laa amoon di ko def, waaye dafa taxaw def fa jëf ju rafet, wax dëgg Yàlla, ba bis ba sabu. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci taxawaayu démb yi, macha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Jërëjëf imam Souleymane Ñing, yow itam imam nga ci jàkka ji ngay wax, taxawaay bi rafet na. Waaye defe naa bu ngeen seetloo dafa accentuer wax ji yëpp ci relation yu rafet yu am diggante imam Mamor ak imam Serigne Ndiaga Seck ca jàkka ja. Waaye xanaa budul dara sax boog c'est naturel, ndax Serigne Ndiaga Muxtaar, Serigne Daouda Seck mooy waajuram. Serigne Daouda Seck, Amadou Seck, Amadou Seck, Fatou Mbeng mu mag. Fatou Mbeng ak Alsaan Mbeng ñoo bokk ndey ak baay. Alsaan Mbeng jur Dam Mbeng mu jur Mamor Mbeng. Kon Mamor papa la ci Njaga. Bu ñu amee relation yu rafet, c'est naturel, c'est naturel. Loolu moom wax dëgg Yàlla, leneen bu amoon mooy jaaxal nit ñi. Bi ci des nag diine leen lëkkale, kon diine moom lu rafet rek la xam. Yal na Yàlla fay leen, macha Allah.
والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منزلين. فيها يفرق كل أمر حكيم. أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. لا إله إلا هو يحيي ويميت. ربكم ورب آبائكم الأولين. بل هم في شك يلعبون. فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين. يغشى الناس هذا عذاب أليم. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين. صدق الله العظيم.
Thiénaba TV dañoo uuf moog yaa pendaloo dafa mel ni sëñ Dam Xulle def ñoom dañ koo def. Nee nañ waa nee nañ ñoom tey seen yoon nekkul ci yow tey max man lañ tudde bis moo tax man lañ indil enveloppe moo tax yi moom sama poche laa koy def moom fii. Waaw man kay ku mu indil fii laa koy def moom ku indil daara ñu jox daara ji rek. Jërëjëf yaa Penda papa Xalifa yal na Yàlla fay leen. Su ko defee incha allah bu ñu demee ba ngoon it lépp lu ñu fi nit terale ak luñ terale daara ji lépp ci daara ji lay dellu. Loolu moom imam li may wax jàpp naa ne moo ko gën a gëm. Kon yal na Yàlla teral ñun ñëpp incha allah. Acca oustaz kii toog nu mu tudd?
Mi ngi tudd Bousso Diop.
Soxna Bousso.
Gora Mbuub moo ci toog.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
Tak.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا لله الدين الخالص. والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء. سبحانه هو الله الواحد القهار. خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. ألا هو العزيز الغفار. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناك
فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه. أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. لهم ما يشاءون عند ربهم. ذلك جزاء المحسنين. ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون. أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد ومن يهد الله فما له من مضل. أليس الله بعزيز ذي انتقام. صدق الله العظيم.
Sunu kilifa Sëriñ Mouhamad Seck Almadani, bu ko defee incha Allah am na thème boo xam ne moom la waajal, ñu daal di ànd ak déglu ak tekkeerlu. Bu ko defee incha Allah ñu daal di mën a jariñu ci li nga xam ne moom la indaale. Kon sëriñ bi, kàddu gaa ngi noonu, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، mbokki jullit yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi kilifa dëkk bi di Thiénaba Seck, di suñu wayjur, suñu maam Sëriñ Alxasan Seck, di xalifa généralu Thiénaba ak li ci aju. Ñu ngi koy ziyaara di ko nemmiku, di ñaan borom bi yokk ko tawfiq. Waaye mu wàccee nuyu boobu ci mbooleem njaboot gi ci biir Thiénaba ak li ko wër. Waaye ñëw ci jotaay bi nuyu suñu wayjur Baye Góora Mbeng, mu yóbbaale njabootu Mbengeen gépp. Waaye jagleel ab nuyoo suñu soppe, waaye suñu waay di al imam Mamor Mbeng, di ko ndokkeel ci jotaayu tey bii, di ñaan borom bi gën a barkeel daara ji, gën ko taxaw ci biir ak ci biti. Waaye noonu la ñuy nuyoo kilifaam Baye Njuga, macha Allah, di ko ziyaara, Di ñaan borom bi gën a dëgëral taxawaayam ci biir njaboot gi. Waaye jeqi suñu wayjur Baye Adama Seck nekk suñ càmmoñ, di ko nuyu, di ko ziyaara, mu yóbbaale njabootu cekkeen yépp, waaye yeggale ko ba ci suñ kilifa maam Serigne Hassan Seck. Xam naa comme waxtu wi dafa xat, incha allahu dañuy ñëw ak yéen rek soobu ci nafar benn tomb boo xam ne ni sasoon nañ ñu ko, ñu war ko nafar ak yéen. Di tomb boo xamee ni mbokk yi ak njub la, waaye tomb la boo xam ni ak leer la, waaye tomb la boo xam ni mooy dundug ruu, waaye mooy dundug yaram. Di tomb boo xam ni mooy ndonal yonent bi alayhi salaatu wassalaam, nga xam ni mooy dundal xoli jullit yépp, di gindi xol yi, waaye di texeel xol yi, waaye di baaxal mbiri àdduna yi xol yi, waaye mbiri àllaaxiram. Waaye di poñ boo xam ni mbokk yi ndona la yoo xam ni borom bi tabaraka wa taala warlu na ci képp koo xam ni sàmm na ko. Borom bi warlul na borom ni du sànku ci àdduna, waaye nag du texe àllaaxira. Mbokk mi, tomb la boo xam ni aw yiw la, waaye barke la, waaye ak yëkkatiku la ci àdduna ak àllaaxira. Mbir la moo xam ne ni borom bi tabaraka wa taala tagg na ko, waaye ci téere bii di alquran, waaye jaare ko ci làmmiñu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Di mbir moo xam ni Yàlla borom bi tabaraka wa taala amul lenn lum digal yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ñaan ko ndollant lu dul mbir moomu. Mbokk yi, mbir moom mooy man mbir mooy xam-xamu sharia, di fadlu al ilmi shar'i wa atharuhu ala al fardi wal mujtamaa. Ngëneelu xam-xamu sharia ak jeexital yi mu mën a def ci nit ki, waaye jeexital yi mën a def ci pénc mi. Ngir tënk ko tam dañ koy laytaayal laytaay gu gaaw, gannaaw ga ñu ñëw feeñal ngëneelu xam-xamu sharia ci alquran tuuti, wàcc si ci sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam, am yuñ ca jukki, waaye doog a ñëw jeexal thème bi, tudd yenn ci jeexital yi nga xamee ne xam-xamu sharia mën na ko def ci nit ki, waaye mën na ko def ci pénc mi. Mbokk yi, xam nañu ni borom bi tabaraka wa taala dafa bind doomu aadama. Laqad xalaqa allahu al insan, waaye wa zawwadahu bi adawaati al ilmi wal maarifa. Yàlla dafa bind doomu aadama, waaye yabe doomu aadama, yóbbal ko jumtukaay yi xam. Jumtukaay yu xam yooyu, yenn yi mooy dégg, waaye gis, waaye am xel. Kon Yàlla mu bind doomu aadama, waaye nag yabe na ko jox kom xel, yabe ko jox ko dégg-dégg, waaye yabe ko jox ko gis-gis. Looloo tax borom bi tabaraka wa taala ni: wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'a wa jacala lakum alsamca wal absaara wal afida. Loolu li tax mu def ko mooy laallakum tashkurun. Mbokk yi, lislaam diiney xam-xam la. Moo tax laye ji njëkk a wàcc ci alquran, lim ñu digal mooy ñu jàng. Li tax mu digal ñu jàng, ndax njàng mooy miftaaxul ulum, jàng mooy ceebi xam-xam. Ku jàngul boo nee xam naa tam dana bett ñëpp. Moo tax borom bi lam njëkk a wax yonent bi alayhi salaatu wassalaam, bi ko wax yu dikkal, mooy iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bilqalam, allama al insana ma lam yaalam. Mbokk yi, xam-xam ci lislaam mooy jiitu jëfe.
Moo tax nit balaa moo jëf daa war a xam ba pare doog a jëf. Moo tax lislaam sàkku ci nit balaa wax wala balaa jëf na xam-xam jiitu. Ba ci kàddug laa ilaha illa Allah, li muy am njariñ lépp, soo koy wax te xamoo firima, xamoo jubluwaay ba dundoo ko, njariñ la dana néew. Moo tax borom bi ni faalam annahu laa ilaha illa Allah wastaghfir li dambik. Kon même baatu laa ilaha illa Allah xam-xam moo koy jiitu. Moo tax al imaamul Buxaari rahimahullah ca téeréem ba daa tijji buntu ni baabun al ilmu qabla al qawli wal amal, wa dalil qawluhu taala faalam annahu laa ilaha illa Allah, tegtaloo laaye ji. Mbokk yi, moo tax borom bi tabaraka wa taala wattulooñu ci téeréem bi ñuy wax te wax ja tegewul ci xam-xam. Borom bi nee na wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna alsam'a walbasara walfuaad kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Yàlla nee na bul xeeñcu loo xamul, ndax kat sa dégg-dégg dañ koy laaj bis, sa gis-gis dañ koy laaj bis. Kon balaa ngaa wax xaaral ba xam, waaye balaa ngaa jëf xaaral ba xam. Waxaat ci yeneen laaye ni wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalal wa hada xaram litaftaru ala Allahi alkadib inna alladina yaftaruuna ala Allahi alkadiba la yuflixuun. Bu kenn am ci yéen fitu dagan na wala fitu xaraam na, te fekk xaraam googu du sharia ko wax, waaye dagan googu du sharia ko wax. Kon li ñu islam di jàngal rek mooy xam-xam, al ilmu imaamu al amal. Kon nit ki balaa moo xam wax na xam, balaa moo jëf na xam. Mbokk yi, bu ñu xoolee téere borom bi fees na dell ak feeñal ngëneelu alquran, waaye feeñal ngëneelu xam-xam. Waaye boo jàngee njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wassalaam di sunnaam, da nga ciy fekk mu fees dell ak feeñal ngëneelal xam-xamu sharia. Dañ ciy jukki yenn ci alquran. Mbokk yi, Yàlla dafa yëkkati maqaama darajey borom xam-xam yi, waaye borom xam-xami lislaam yi. Ndax bu ñu nee borom xam-xam ci lislaam, ñi jàng diine te di ko jëfe, ñoom la xel yey njëkk a dem balaa dem ci ñi jàng leneen. Bi maana texte yi xam-xam bi mu tagg nga xam ni suñ ko tuddee xel yépp dem ca, mooy xam-xamu sharia. Yeneen xam-xam yi mën nañ caa topp ci yéeneeg borom, waaye xam-xamu sharia mooy almaqsuudu asalatan. Mbokk yi, moo tax borom bi tabaraka wa taala wax ci suratu Ali Imran ni shahida allahu annahu la ilaha illa hu walmalaika waaye wa ulul ilmi qaiman bilqist. Yàlla boo xoolee ci laaye ji, borom bi daa yëkkati darajey borom xam-xam yi, jaare ko ci lëkkale gu mu lëkkale seen seede ñoom borom xam-xam yi ak seede moom Yàlla, waaye seede malaaka yi, waaye seede loo leen ci mbir mi gën a màgg, mooy ashhadahum ala ajalli mashhud, mooy lan? Kalimatu laa ilaha illa Allah. Kon bu Yàlla ne moom de seede na ni ki ñu war a jaamu ci dëgg moom la, waaye malaakaam yi seede nañ ko, waaye mu ni borom xam-xam yi tam seede nañ loolu. Lëkkale gi Yàlla lëkkale ak seedeem ak seede borom xam-xam yi, loolu feeñal ngëneelal borom xam-xam yaa ngi ci. Loolu kon doy na rek ci feeñal ngëneelal borom xam-xami lislaam yi. Moo tax al imam Ibnul Qayyim rahimahullahu taala ci téeréem boobu di Miftaaxu Daari Saada tudd na fa bi muy firi laaye ji fukki njariñ yoo xam ni day feeñal waaye day wane ngëneelal borom xam-xamul islaam yi. Mbokk yi, bokk na ci wane gi alquran wane ngëneelal borom xam-xami lislaam yi mooy Yàlla dafa wane yëkkatiku borom xam-xamu sharia yi ci àdduna waaye ci àllaaxira. Borom bi nee na Yarfa'i llahu alladina amanu minkum waaye walladina utul ilma darajat. Yàlla nee na maa yëkkati ñi gëm Yàlla ci yéen, waaye nag maa yëkkati borom xam-xam yi gannaaw bi ma leen yëkkatee ci ñi gëm Yàlla. Kon ñi gëm Yàlla ñoom ña nga ca biir, seppi ga leen Yàlla seppiwaat ca ña gëm Yàlla, loolu wane seen dayo, wane seen place moo ko waral. Moo tax boo jàngee ci balaaga, ulamaul balaaga yi ni tudd xaas mooy dhikrul xaasi baada al aam yadullu ala ahamiyati al xaas. Mooy boo nee ñi gëm Yàlla, boroom xam-xam yi dugg ci, nga seppiwaat leen ca biir atte ba, day wane ni da ngaa bëgg a feeñal ngëneelal ñi nga génne ca atte bu njëkk ba. Mbokk yi, bokk na ci alquran ni mu wanee ngëneelal boroom xam-xamu sharia yi, mooy Yàlla dafa wane ni ñi ko ragal ñooy ñan? Ñooy ñi jàng xam-xamu sharia. Borom bi nee na innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Yàlla nee na ñi ko ragal, innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Bi maana innama yaxsha, moo tax mag ñi daan ko firee innama yaxsha, daal dina ragal, daal dina ragal. Loolu mooy maa illa lay tollool, mooy amul kenn ku ragal Yàlla dëgg dëgg ragal lu dul ñi xam Yàlla. Ndax ku xam ragal, ku xam ragal, bari waa na koy fontoo Yàlla dëgg-dëgg daa xamul Yàlla. Maa qadarullaha xaqa qadri. Moo tax Yàlla ne innama yaxsha Allaha, daal dina ragal Yàlla ca nañ ko war a ragale, mooy ñan? Min ibadihi, ci ay jaamam. Ñan ñoo ko cee ragal? Al ulama, ña ko xam. Moo tax al aarif billah buñ koy wax mooy ko xam Yàlla. Day fekk nit ki xam kan mooy Yàlla, ci kan lañ war a, ci nañ kuñ war a jaamu ci jaamu ga, waaye kan mooy Yàlla ci mbooleem loo xamee ni dañ ko war a jox muy ab cër. Te loolu ki mën a jox Yàlla ab cëram dëgg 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 mooy ki ko xam. Ndax Yàlla dees koy xamee ci ay kéemaanam, mooy bi ayaatihi, waaye dees koy xamee tam ci ay mbindeefam, ci ay mbindeefam yi mu bind, mooy li ñu tudde al ayatul kawniya, waaye al ayatu shar'iyya. Yooyu nag ki jàngul diine wala ràññeewul diine moom la ca kaw lay xam, waaye du àgg ca xóotal ba. Looloo tax borom bi wax ni innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Mbokk yi, bokk na ci feeñal ngëneelal xam-xam ci téere borom bi, mooy borom bi daa jiital xam ci ngëm Yàlla ak ngëm li muy foor lépp. Borom bi da koo jiital, daa jiital xam-xam ci ngëm. Borom bi wax na ci alquran ni wa qaala alladina utu alilma wal iman laqad labithtum fi kitabillahi ila yawmi alba'th fa hada yawmu alba'th walakinakum kuntum la ta'lamun. Gis nga laay ji, borom bi daa wane ni ngëm dëgg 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 mënta am te xam-xam bu wér gungewu ko. Waaye Yàlla melal borom xam-xam yi ni yawmal qiyaama ñoom ñooy am ak sabaat, ñooy am ak sax. Waaye li ko waral mooy ndax dañoo nekkoon ci ak dëgg ci àdduna. Bokk na ci feeñal ngëneelal xam-xam, mbokk yi, ci alquranul karim, mooy niñ ko junjee woon suñ jàlbeenu waxtaan, mooy borom bi tabaraka wa taala digalul yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ñaan ko ndollant ci lenn lu dul xam-xam. Wa qul rabbi zidni ilma, waxu ko Yàlla dolli ma nangam lu dul xam-xam. Loolu la muy wane mooy xam-xamu sharia lu yem lu mel ni moom, lu tolloog moom, lu nuroog moom amul. Moo tax borom bi ni ku ma ko jox, wa man yu'ta al xikma faqad utiya xayran kathira. Ku ko Yàlla jox day jox na la yiw wu rëy, yiw wu bari, kon waratoo geestu leneen. Mbokk yi, bokk na ci feeñal ngëneelal xam-xam ci alquran mooy Yàlla dafa wane ni moo tànn borom xam-xam yi lislaam yi.
Waaye wane la ne ca ñoom ni mooy ngëneel lu rëy la, waaye dig leen aljana. Borom bi nee na: thumma awrasna alkitaba alladina astafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsih wa minhum muqtasid, waaye wa minhum sabiqun bilxayrati bi idnillah, dhalika huwa alfadlu alkabir. Lu ca tegu: jannatu adnin yadxulunaha yuxallawna fiha min asawira min dahab wa lu'lu'a wa libaasuhum fiha xarir. Loolu li muy wane mooy borom bi daa tànn borom xam-xami lislaam yi ngir lan? Xam-xam ba nekk ca ñoom. Mbokk yi, kon yooyu ay aaye loo xam ne alquranul karim junj na ko. Waaye bu ñëwee ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam, dañuy fekk ay ahadis yu bari itam feeñal wane ngëneelal xam-xamul islaam. Daa mel ni bay njuga may seef siñ, waaye day am yuñ ciy jukki rek. Mooy Qays ibnu Kathir nettali na, nee na jenn waay daa bàyyi ko dëkku bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam di almadina. Bam fa bàyyi ko fekki Abu Darda ca Sham, wala fekk ko Dimashqa. Bam ko fa fekkee, Abu Darda ni ko: waa yow, lu la yëkkati? Mu ne ko: man day li ma yëkkati mooy dafa am xadis bu ma dégg ni yaa ngi ko jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moo ma tax a bàyyi ko Madina ñëw Dimashqa ngir déglu xadis boobu. Loolu li muy wane, mbokk yi, xam ngeen ni mooy xerug saxaaba ya. Ku ne xam na ni Madina ak Dimashqa soree na lool. Ah, léegi Abu Darda ni ko: waaw yow, ndax amoo yitte ju la fi indi lu dul loolu? Mu ni ko: déedéet. Mu ni ko: ñëwoo fi ngir yaxantu commerce? Mu ni ko: déedéet. Mu ni ko: léegi day kon wax ji mooy li la tax a ñëw mooy déglu xadis bii. Man de dégg naa yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ni képp ku sóobu aw yoon di sàkku ca yoon woowa xam-xam, Yàlla yombalal na ko yoonu aljana. Waaye malaaka yi dañuy tàllal seeni laaf ngir bég ci donga bi jàng xam-xam. Waaye malaaka yi, mbokk yi, waaye wa inna al aalima la yastaghfiru lahu man fi samawat wa man fi l ard. Borom xam-xamul islam bi, mboolem mbindee fi Yàlla yi ne ci asamaan ak mboolem mbindee fi ci kaw suuf dañ koy ñaanal njéggalal borom bi tabaraka wa taala. Yonent bi ni ba ci jën ya nekk ca géej ga. Waaye loolu li muy wane mooy wax dëgg Yàlla borom xam-xam bari na ngëneel. Waaye yonent bi teg ci ni wa fadlul aalimi ala al aabidi, ngëneelal borom xam-xam bi nga xam ni dafa xam waaye di jëfe la mu xam, ngëneelam ci jaamukatu Yàlla bii jaamu Yàlla te xamul, dafa mel ni nee na ka fadli alqamari ala sairi alkawakib. Nee na dafa mel ni weer ni mu gënee mbooleem biddiw yi daw ci kaw suuf. Waaye inna al ulamaa, yonent bi ni borom xam-xamul islaam yi ñooy ndonal yonent yi alayhimu salaatu wassalaam, ndax yonent yi donnu loowuñu ab xaalis waaye bàyyi wuñ fi ab dërëm. Liñ fi bàyyi mooy ab xam-xam. Kon ku ca téye ngoy ca, xamal ni téye nga ca cër ba gën a lëw, mooy cër bu ngand ba. Kon mbokk yi, loolu wane na ngëneelal borom xam-xami lislaam yi, waaye wane na ngëneelal xam-xam ci lislaam. Bàyyi ñu ko ma jéggalu nga may ma 2 minutes. Gannaaw loolu mbokk yi, jeexitalu xam-xamu lislaam ci am pénc waaye ci nit ki bari na lool, waaye dina am yuñ ci jukki. Yooyu ñu ciy jukki mbokk yi, bokk na ca mooy ci xam-xamu sharia la nit ki mën a xamee boromam dëgg-dëgg ba jaamu ko. Waaye xam-xamu sharia ci la nit ki mën a jaar ba wéetal boromam ba du ko jaawale kenn. Waaye xam-xamu sharia mbokk yi la nit ki mën a xamee ni boromam am nay tur, tur yi am na lu mu ëmb, am na luñ ci soxla ci jaam bi, moo xam la mu laaj ci fas ko mu fas ko, lañ ci wërta fas mu moytu ko. Ci xam-xamu sharia la ko nit ki mën a jaare. Waaye mbokk yi, xam-xamu sharia ci la nit ki mën a jaamoo Yàlla, jaamu Yàlla gi ñu bëgg. Moo tax ñuy jàng ci téere bu am njëriñ boobu di làq jëriñu Laxdariyu: awwalu ma yajibu ala al mukallaf tasxiixu imaanihi. Li njëkk a war nit ki bu nekkee mukallaf mooy wéral ngëm Yàllaam. Loolu nag Gannaaw ga thumma maarifatu ma yuslihu bihi farda aynihi. Nit ki neexewu ko xel, yeewoowu ko ba xëy suba rek xam sharia nu mu tëddee te jàng ko. Yàlla xam na ni da ngay dajeek ay nit yu baree bari ñiy dem Màkka, mën nañ cee seede lu bari. Nga gis koo xam ne ku Yàlla jox xam-xam la ci àdduna, mu yeewu ci lool, ubbeeku ci lool, waaye bu demee Màkka te diine jiituwul ci moom, jàngul aj, bu àggee day xeeb boppam. Ndax lan lañ koy jàngal mooy li xale yi fowee ci daara yi. Loolu la muy wane mooy lu way ñor ñor am xel, bu xam-xamu sharia jiituwul mën na ko indil jafe-jafe. Mbokk yi, xam-xamu sharia day wattu diine jaam bi. Ku bëgg Yàlla wattul la sa diine, da ngay fexee jàng ba ràññee li baax ak li bon, mooy tax nga mën a xam la baax topp, la bon nga moytu. Mbokk yi, xam-xamu sharia day dimbali nit ki ba bu fitna xewee mu xam fu muy teg tànkam, xam fam war a xool ak fam warta xool, fam war a teg tànkam ak fam ko warta teg. Mbokk yi, xam-xamu sharia ab lamp la buy niital nit ki wan yoon la war a jaar ba àgg ci boromam, lu mu war a fas ci ak jaamu yàllaam, nu mu war a jaamoo Yàlla, yéen jikko la war a àndal, nu mu war a jëflanteeg nit ñi. Mbokk yi, xam-xamu sharia bu nekkee ci nit ki, nit ki day nekk citoyen boo xam ni dana xam li ko war ci lañ ko dénk, dina xam la ko war ci digganteem ak i moromam, dina xam la ko war ci digganteem ak i dëkkandoom, dina xam la ko war ci digganteem ak i mbokkam, dina xam la ko war ci digganteem ak i mbokki jullitam, wala sax ba ci digganteem ak ñi bokkulul diine. Loolu xam-xamu sharia moo ko ca mën a orienté ba mu tegu ca yoon wa nga xamee ni moom la Yàlla bëgg. Xam naa ni macha allahu li ñu yéene woon ëpp na loolu.
Dëgg la.
Waaye li duuf ci nag wi xajandoowul ci cin li.
Dëgg la.
Ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala lu ci jub, Yàlla nañ ko bokk jëriñoo ko, lu ci dëng ci ñun la ak ci cheytaane, waaye liñ bëggoon mooy li baax. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum. Sàkk ko ci moom mu war a indi thème, waxtaane ko, développé ko, ndax borom xam-xam la. Yu bari jiitu mooy mu jàng ba mu waree jàng, am xam-xam bu doy bu war mu mën a indi thème bii. Wàññeeku lii may bëgg a wax, Sëriñ Aadama yi firnde la ca xam na ko, mooy préparer thème dafa metti. Gëstu bu ne loo jàpp ni dana ko richel téere ba lu mu ruqe ruqe da nga ko jëli, bu bokkul sa kàggu sax da nga fexe ba am ko. Wàcc sa thème ba mu yaatu, nga war a ñëw nag indi ko ci sa teeg bakkan, tënk-tënku temps tax daanaka nga tënkaat ko, loolu lu metti la. Waaye nag jàngalekat loolu jaaxalu ko. Jërëjëf, li mu gàtt gàtt indi nga luñ mën a jàpp. Yal na Yàlla fay la. Li ci des ci xam-xam dañ la koy topp bu soobee Yàlla, mooy ànd ak yow ca daara ja rek. Boo amee jaajëfali jox ñu rek ñu bànneexoo. Kon ñu bokk déglu préfet di teeru nag Serigne Baye Diop Seck. Ah, sëñ bi de ñaari enveloppe, waaye bii de man la ko jox bii. Sëñ Mamor, man lañ tuddee bis bi de, maay parrain bi. Sëñ Baye Diop daa yor ñaari enveloppe, waaye bii moom man la ko jox.
Auzu billahi sami alim mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, waaye bëggoon ci jiital kii Yàlla jiital ci dëkk bi, muy sëñ Assane Seck, xalif général. Nuyoo boobu nag dañ koy yëkki teg ko ci loxoy sëñ Adama Seck bi di comme ni ko imaam waxee léegi rek, njuga muy nit ku baax, di ñaan Yàlla mu bàyyi ko suñu kanam, dëgëral taxawaayam ak njabootu maam Amary Ndack gépp. Waaye nuyoo boobu dañuy sàkku mu tegoon ñu ko ci loxo xalif général bu Thiénaba, di sëñ Assane Seck, di suñu wéjur, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, dolli ko wér, ba yéene bi mu am ci diine gi suñu borom dimbali ko mottali ko. Nuyoo boobu tamit dañ koy joxaale xalif bépp xalif général bu nekk ci réew mi, waaye ak képp kilifa diine bu nekk ci tund bi, di leen jox seen wàccuwaay, parce que loolu moom moo war suñu diggante ak ñoom. Nuyoo boobu sëñ Adama di sàkku képp koo xam ne mu ngi ci jotaay bi, bokk ci njabootu maam Amary Ndack, nga tegal ñu ko ci loxoom. Sëñ naa fi sëñ Baye Diop, sëñ Mouhamed, ñoom ñëpp daal ñu ngi leen jox seen wàccuwaay. Waaye su ma nee njabootu maam Amary Ndack, képp ku dëkk Thiénaba si nga bokk.
Parce que maam Amady Ndaak dafa am njabootu deret, am njabootu ruux, ngoon ñëpp njabootu maam Amady Ndaak la. Waaye dañuy yëkkuwaat nuyoo boobu teg ko ci suñu loxo suñu wayjur di délégué de quartier Amadou Mbuub, di suñu soppee, di suñu wayjur, di sàkku mu tegal ñu ko ci képp ku teew ci jotaay bii, di lay jox sa wàccuwaay. Waaye moom tamit di ko ñaanal suñu borom mu bàyyi ko suñu kanam. Nuyoo boobu nag mboolem mi ngi seede ne suñu kàddu la jóge, waaye nuyoo président de la République du Sénégal la, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mi nga xam ne moom la ñu teewal ci jotaay bi. Bi ñu ñëwee nag, képp koo xam ne fekk nañ ne ci jotaay bi, ñu ngi lay jox nuyoo boobu nga xam ne moom la président de la République du nuyoo njabootam. Parce que fii tey bés bi bés bu màgg la ci moom, bu ko jot bi mayoon moom moo koy teewal boppam. Moo ñu muñ fi teewee, jàppale ne moom lañ fi teewal. Ministre yëpp yi ci gouvernement bi lañ fi teewal, waaye gouverneur ak préfet département lañ fi teewal. Parce que El Hadj Ndiouga wax na ko, bés yi dafa bokk ci li nga xam ne ci agenda président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Keroog bu ñu mujjee daje CICES, li mu joxe comme recommandation, il faut ñu def assise u daara yi, xool fan lañ dem. Te ku ne assise wax ñu tëju lëlu pour xam lan mooy yokk daara ak lan moo xam ne nii dafay sonal daara, ñu teggi ko teg fële. Lépp loo xam ne day yokk daara, ñu jël ko teg ko pour daara yokk. Parce que xam nañ ne réew mi ñu bëgg a tabax, mënuñu ko tabax sans daara. Bu ci daara génnee, tabax du fa am. Parce que nag jikko yi, daara ji ñoo koy tabax, te mënuñu tabax jikko daa réew te jikko yu baax amut. Daara dong la ñuy tabaxee nit, amul faneen si àddina foo xam ne fii dañ fay defari nit. Daara dong moom mooy defar nit. Moo tax jotaay yi dafa nekk jotaay yu am solo yoo xam ne dañ si war a teewe di ko promouvoir. Muy jotaay yu buux, jotaay yu yiw. Nit ñi daanaka, dama Yàlla baal, xàmmeetuñu njariñ ak lu dul njariñ. Am na loo xam ne boo ko woote woon fii si dëkk bi, mu fees ba kenn du fa xaj. Tey wallahi lazim kenn du fa jële benn njariñ si wàllu àddina ak wàllu àllaaxira. Waaye suñu jotaay bi, ñun ñëpp mën nañ seede ne jotaay bu suñu borom gërëm la. Bokkul bés bi, bokkul si bés bi nga xam ne yow may xiyaam dañ koy layoo, parce que doomu aadama dina layoo temps fu mu ko dugal, dina layoo alalam fu mu ko dugal, dina layoo ndaw. Waaye bés bi yaakaar naa ne neex na layal. Fan nga yendu? Ñu ne daara imaam Maam Mor Mbeng. Lan moo fay xewoon? Ay xale ñoo doon taaru Alxuraan. Muy bésu yiw boo xam ne si imaam Maam Mor fàggul ñu ko, yal na Yàlla fayal ñu ko. Yiw woo nga ñu fàggal, yal na Yàlla fayal la ko. Yàlla mi mën a fay, Yàlla uutu ñu si yow, fayal ñu la. Yàlla dëgëral la sa taxawaay, guddal sa fan, barkeel la sa njaboot, lépp loo yëngu Yàlla na suñu borom def barke. Loolu boo gisee ñu koy wax, ñëpp xam nañu si xol lañ ko du. Imaam Maam Mor nit ku baax la. Man daanaka mën naa wax ne si ñi ma jëkk xam si biir Thiénaba Seck, bi may diggante bi sama décret di ñëw ak bi may ñëw Thiénaba si la bokk. Parce que juillet 2022 le président nommé ma pour ma ñëw nekk sous-préfet Thiénaba. Juin 2022 laa dajee imam Maam Mor aéroport, sama soxna di dem Màkk. Am na lu ñuy waxtaan ba kenn dégg ñu ne kii mooy sous-préfet bu bees bi war a ñëw Thiénaba. Imam Maam Mor dafa bàyyi li muy def yëpp, ñëw ne ma: yow yaay suñu kilifa gu bees yi. Ma ne ko man maay kii war a jaamu si seen soxla, waaye yéen yéenay kilifa yi, parce que yéen la ñu teg seen kanam pour ñu jaamu seen soxla. Ku jiitu jàpp ne yow yaay kilifa, da ngay nax sa bopp. Ñun lii ñu yor ab nattu la, weesu lu dul nattu, te dañ koy layoo ëllëg buñ ko tegulee fi ñu ko war a teg. Moo ñun dañu war a jaamu soxla nit ñi, parce que gënuñu fi kenn, ëpp ñu fi kenn xam-xam, gënuñu fi kenn juddu ba Yàlla teg ñu si kanamu nit ñi. Moom bu suñu borom tegee si kanamu nit ñi, dañu war a xam ne loolu weesuwul nattu boo xam ne bii ëllëg dañ leen koy layoo. Ñu waxante loolu, mu ne ma: ah, lan mu ngay ut fii, da ngay dem? Ma ne ko soxna si moom mooy aji. Mu ne ma ban agence lay demee? Ma wax ko. Mu ne ma loolu de moom agence moo wax agence bi la, waaye jàpp na soxna si mu ngi sama loxo. Te keroog lañ mas a gisee, muy bés bu njëkk boobu si aéroport. Yàlla xam na ne bu mu demee màkk, engagement yow mu jëloon, te Yàlla rek tax mu jël ko, matale ko sëkk. Yàlla xam ne ba fi ñuy waxee ni soxna si daf koy gërëm ne moom du dem màkk, du dem umra foo xam ne fi imaam Maam moo demul si imaam, te demul woon si moom. Te loolu tabee la moo koy def, parce que ñëpp xam nañ ne màkk kenn amu fa jot, kenn talu fa kenn. Da ngay nang jël say millions, 5 million jox ko si agence, boo leen yegsee aéroport fan lañ lay sànni. Kenn ñun ba ñu ñëwee aéroport, si misaal man ba may dem, dama ma si imaam Mamor, te ba ñuy yegsee si aéroport, si suñu hôtel, ñu ne dañuy defee suñu tawaaf bu jëkk.
Guide bi ñu ko waxee dañ ne ko mais na nga jël benn micro porte-voix di wax nit ñi di xam, parce que du ñëpp am xam-xam bi. Te yaakaar na nit dépense xaalisam te ñëw xamul lan mooy ay farataam baaxul. Mu ne ñun suñu mission jeex na Dakar bañ leen defalee formation. Te ñoow la ñuy sànnee ujaaj yëpp. Mais imam Mamor foo ko sollicité, même man mii waxaa yow, ba ma demee Màkk moom laa doon àndal def samay umra, moom laa doon àndal def samay ziar. Ba ma demee umra aussi noowu te de lépp lu muy def Yàlla dong nga tax, xaaru si dara en retour. Ngoon kooku nit ku baax la, dañ koy ñaanal Yàlla mu fay ko, Yàlla guddal fanam. Nit ku baax la parce que man waxuma ko, borom xam-xam ne ko wax ne leen kii gën si nit ñi mooy kii jàng Alxuraan ba di ko jàngale. Man jàngale moo ko, imam Mamor moo koy jàngale, oustaz Adama ñoo koy jàngale. Ngoon jàpp nañu ñii gën si nit ñi imam Mamor si la bokk, imam Adama si la bokk, kaneen ak kaneen si la bokk. Ngoon nit ñi nañ xam ne cër yoowu nañ ko fonk, te xam ne boo gisee oustaz daara nga jox ko gëddëm, te xam ne ñii bokk nañ si suñu borom gën a gërëm. Mais nag ñun xooluñu leneen lu dul mbiri àddina, te àddina yàggul, te moom moo ñuy waajalal fële. Ngoon nañuy bàyyi xel ñi nga xam ne ñoo nekk si daara yi, di leen accompagner, di leen gunge si lépp loo xam ne lii dañ ko yëkki. Moo tax bés bi lépp loo xam ne def nañ ko si, mën nañu wax ne suñu asakay yéene la, parce que bés bi d'abord li ci nekk si yiw dañ ko siy fàggu, bëgg nañ ko si, waaye dafa nekk institution comme ni ma waxee excellence, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne danañuy fépp foo xam ne fi dañ fay dundal diine, fexe leen ngeen représenté ñu fa, fexe ngeen davantage ngeen raffermir suñu lien entre spirituel ak temporel. Loolu vraiment moo tax ñu teew fi, waaye du ñu jeexal suñuy kàddu te santuñu sëñ Ndiouga Mbeng, di fierté si képp ku dëkk Thiénaba ak képp ku dégg lu baax, ku bëgg lu baax ku ne xam nga ne Ndiouga fierté la. Chaque fois macha allah nga gis ko ci télé yi, fépp fu alxuraan wala diine di jóge rek fa nga koy gis. Pourtant ne mënoon na xam-xamam boobu dugal ko ci leneen lu suñu borom gërëmul, mais foo ko gisee rek ci lu suñu borom gërëm la. Waaw, te da nga koy gis bu koy def daf koy def ak générosité ak xol bu yaatu. Ngoon moom it buñ ko parrainé bés bi mérité na ko, dañ koy ñaanal Yàlla mu jikko te nii ko Yàlla dimbale jubbaale ko ak rakkam yi, suñu borom soli seytaane seen biir ba ñu gën a déggoo, parce que ay mbokk dañuy ànd, ay mbokk dañuy yërëmante, ay mbokk dañuy jàppalante. Parce que suñu borom bu boolee ay nit, lii tax mu boole leen, nit ñi dañu war a cultiver solidarité boobu. Mais suñu borom boole ay nit, kii jàpp ne moo ëpp kii wërsëg mën a seetaan yeneen, kooku xamul li suñu borom def. Loolu dañu war a cultiver solidarité boobu, te solidarité boobu ñuy cultiver ci kër yi moom mooy tax ñu mën a tabax suñu réew, parce que bu ñu solidaire la du ñu mën a tabax suñu réew. Loolu moo tax vraiment maa ngi sàkku ñaan ci bés bi, nga xam ne bés bi bésu ñaan la. Ngay ñaanal réew mi, ñaanal président de la république naal yi nga xam ne moom la naal ci Sénégal à fii horizon 2050, suñu borom dimbali ko ba mu def ci lu kawe njortam. Nawet bii ñu dëlmal, parce que bés di bésu ñaan la, ñu ngi sàkku ngeen ñaan ci Yàlla xale yu tedd yi xam ne lu ñuy naan suñu borom nangu ko. Ñu ngi ñaan ngeen ñaan Yàlla mu def jàmm ci Sénégal. Ñu ngi ñaan ngeen ñaan Yàlla def ci Sénégal koom. Ñu ngi sàkku ngeen ñaanal Sénégal nawet bi ñu dëlmal, Yàlla na Yàlla def muy nawet bu barkeel. Yàlla def Sénégal lépp loo xam ne lii rek mag ñi ñaan nañ ko fi, Yàlla na Yàlla dimbali ñu ñu gis ko, parce que li ñu fiy dundal nii lépp lu dul ñaanu mag ñi la. Mag ñi xamuñu woon courant, xamuñu woon robinet, xamuñu woon ventilateur, te pourtant li ñuy dundal lépp ñoom ñoo ko ñaan. Ngoon nañ leen di fàttali, di fàttali suñu njaboot mag ñoowu, di royloo suñu njaboot mag ñoowu, te xam ne mag ñoowu ñoo jar a roy. Mais yi ñuy gis ci télé yi wala ñu di koy gis muy jóge ci bitim réew wala ci téléphone yi, loolu du ñu ay royuwaay. Ngoon waajur yi nga xam ne xam nañ loolu ba jël seen doom dénk ko ci daara yi, yal na Yàlla fay leen loolu, te xam ne loolu bokk na ci investissement bi gën a rëy. Mooy li nga xam ne suñu kenn nit du ko ñàkk, jël sa doom yóbbu ko mu jàngi ba yow mal xiyaamati fa nga tëdd lu yiw boo dala fay fekk. Kon waajur yi nañu bàyyi xel daara yi di ci dugal njaboot gi. Loolu laa bëggoon yëkk ci kàddu. Lépp lu ci dëng ngeen xam ne dañ ñu yebaloon rek te ñoo ko matewul, waaye yéene bi du woon loolu. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaye di sant particulièrement nos collaborateurs, les forces de défense et de sécurité. Ñu ngi nii toog. Démb boo leen gisee ñoom ñoo bokk finance ci gàmmu sëñ Ibrahima Seck radiyallahu taala anhu. Tey ñu ngi nii toogaat di leen gunge. Ngeen xam ne noonu mission bi di mission bu yomb. Ñu ngi sàkku ngay ñaanal ñu ci Ba li nga xam ne moom la kilifa yi yaakaar si ñun ñu mën ko motale, te lépp luñ si juum ngeen jéggal ñu ko, te xam ne masuñu am benn intention lor kenn, waaye li ñu fi andi mooy jàppale askan bi, jaamu seen soxla. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërë ngeen.
Oustaz préfet, waaw, tey moom oustaz préfet laa lay wax nag, ndax moom yaakaar naa message moom lëkkaloo na ak diine bu baax a baax. Yal na Yàlla fay la. Kon yaakaar naa Papa Ada benn minute moo tee jàkka ji taxawal, kon nga ñaan rek ñu yëkkati jataay bi. Serigne Baye Diop Seck, aca bismillah. Serigne Baye Diop, jërëjëf ci teewaay beeg teraanga yi. Ñu nangu ñaan, su ko defee buñ paree waa jàkka ji léegi ñu taxawal, ñi mën a jullee foofu jullee foofu. Buñ paree nag fii la ñuy xewloo, reprise bi 15h30 pile lay doon ak dugub ndongo bu mokkal. Bismillah, amin. Serigne Baye Diop ne ñu jàng Fatiha ak salatul Fatiha. Amin ya rabbi, amin, amin, amin ya rabbi, amin. Allahumma amin, amin, amin.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على سيدنا.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.